Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Nuyu waa caméraman bi Hamalma TV, fa tabarakallahu, yàlla nga dëkk ci di xamle lu baax ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi lay ñaanal yàlla, yàlla gën laa yëkkati ci daraja Cheikh Sidi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Nuyu nañu waa xadara bi yëpp nag, ku nu lim turam ak ku nu limul, fa tabarakallahu. Nuyu muxaddam Gorel, fa tabarakallahu, waaye nuyu soppe bu baax bi ci sama wet, fa tabarakallahu, Serigne Pape Gueye, Abda Duudu, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Haj Pape Gueye, Serigne Omar, fa tabarakallah, bàyyiwunu kenn. Soxna Ndey, fa tabarakallah, ñi ngi nuyu waa daayira sopp Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ñoom ñëpp ñi ngi ci ginnaaw, fa tabarakallah, kenn desul. Ñoom it yàlla na yàlla defal leen jàmm ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ni Serigne Maguette bi muy wàccee léegi, dégg naa mu ne nañu woy borom safar. Wallaay ndeysaan, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, yàlla na yàlla fayal nu ko. Xam nga lu tax? Ma lana fil kawni siwa arrahmani wal Mustafa wa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, ñii rek lañ fi am, fa tabarakallahu. Ñett ñooñu nag boo koy misaal Serigne Maguette mooy Muharram, Safar, Rabiul Awwal. Yaa ko wax léegi, wa aamun summa sahrun summa yawmun, lu ca dikk ata fiihi xarnul, yaa ko wax kon sururun rek. Wallaay mooy ñetti weer yi. Nee naa taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ñetti weer yi dañuy noos. Xam nga lu tax? Buñ ne Muharram mooy tamxarit, ñu ci bari miinuñu Muharram, tamxarit lañ miin. Waaye Serigne Ablaye Diop, tamxarit weeru Cheikh Sidi Ahmed Tidiane la, te mooy premier, mooy janvier ci atu jullit bi. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane juddu ci biir Muharram, yamul ci judd gi, am ci garaatu xatmiya moom Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Xam nga lan mooy garaatu xatmiya? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa daal lii bu ma koy wax faaw Cheikh taal courant bi. Wallahi yatama xafa.
ختم النبوة جدوى ختم الولاية ما خفاي أمر به Dama bëgg kuy taalibe Seex sopp Cheikh Ahmed Tidiane til say loxo ñu màggal barzax maktum taajul aarifin mumidi kulli awliya rahman Abdul Abbas Ahmed Tidiane. Maa ngi way borom katmiya, maa ngi way borom xatmiya, maa ngi way borom safar gi Cheikhuna Tidiane. Wa taatarat kutubun la waawa min baadi ma rutabin billaay xasrin wala kitmani Cheikhuna Tidiane mooy borom safar. Cheikhuna Tidiane moom moo njaboote xutbu zaman. Ay Cheikhna yaa leen may jaleer ya ñu naan fal ko suuf seeg asamaan jël mayam tasaare ko xatamal wilaya.
ختم النبوة جدوى والآل هل جاد للفصحاء والبلغاء. شيخنا التيجان في الموازين عرسات والشعراء. سن بابكر سنين أتصب دمعا باستغاء ترن لشجية أنبانة الرفقاء. شيخنا التيجان فكيف يطيب العمر والحال بعد ما يئست بالنظر الرود والحزن الناقع. أستاذ برسال سواجة هناك بصير الضائي داء بصيرتي طبيب قلوب والقلب قاطع. فهذا قلب عبد ذو اضطراب يؤمل منك فيدان بالتوالي. شيخنا تيجان وما لي غير بابك من ملاذ أيا شيخي فجد لي بالوصال. فصرم العادل للمحبوب شيء أشق على المريد من النزال. خدم الولادة.
ختم النبوة جدوى.
Seex moo njaboote xutbu zamaan moo leen may ca leer yi ñu naan fal ko suuf si ak asamaan jël mayam tasaare ko. Yow mi koy bañ a di ko jëw ab te xeeti dikk na ci yow loo falan falan dana ñëw gaawal daw te tuubi ko. Yaa raaxilan mutasabbixar rukbaani naxwal jinaani rawxi warriyaani عد الملوكة من أسير ألات حاصل الحواجز مدة عد البيان لأهلها متشائبا بالوافدين وجملة السكان. لولا المخاطر الققيم إلا أنا عرفوا بما أوي بها جسام. لا تصرن توسلا وتدرعا وترقحا بالعين والتيجان. سلمى وسلوا زيادة بتخرب كذوي القرابة سايخ الأوتان. يا سيدنا يا أحمد تجاني حب الوجود ونعمة الأكوان.
قدم الولاية ما غلا أمر به قدم.
Ni ko kullu wirdin yuradu lmurida min hadrati llahi walan yaghida sawaun tama ila aljaylani aw ittamada li Ahmad attijani aw li siwahuma min al axtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi. Kooku nangul na Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Waaye pour nga xam ci biir mayu Cheikh, ci biir safar da cee am moom it cër. Cër wa mu am nag fa tabarakallahu, li tax ñu di ko leeral mooy xatamal maa xafa xatamal nubuwata. Kon Cheikh ko moom leer na. Waaye Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, way juram wu jigéen soxna Jaara, boo déggee turam da ngay jàpp ni dund na at yu bari, te 33 ans la dund, toll woon ci buntu addunaam, bàyyi fi jàmbar ju toll ni Cheikhul Khadim. 33 ans toll woon na ci buntu addunaam. Xale yu jigéen yu bari ñoo ko mag soxna Jaara ak tur wi li muy rëy rëy. Waaye bi muy ñëw kër Maam Mor Anta Sali, way juram la fa fekk, léppam la fa fekk di soxna Anta Njaay. Mais bi mu yegsee jàppewu ko wujj. Xam nga lu mu ko jàppee? Mag. Xam nga lu mu ko jàppee? Yaay. Ànd ak moom ànd bu rafet. Mais ku wegoon alquran la nag moom soxna Jaara. Benn bés soxna Anta Njaay toog ba mu yàgg mu koy léebu. Mag ñi dañ koy def bu nu amee wujj boo xam ne xale la, mu di ko léebu, di ko sërëxal ay kàddu. Mu jekki ba mu yàgg moom soxna Anta Njaay ni kër gii de dinaa fi jur jant ak weer. Cax la. Soxna Jaara ni bërët jóg jubali néegam. Ca ëllëg sa soxna Jaara ñëw toog ci place bi mu toogoon. Ayca bi mu toogee place bi mu toogoon, mu ni ko soxna Anta, mu ni ko naam, mu ni ko démb ban kàddu nga wax? Mu ni ko dama ni kër gi dinaa fi jur jant ak weer. Nee noon soxna Jaara kaamilu alquran la yoroon. Mu ubbi kaamil bi yem ci maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiina, mu yuuxu. Soxna Anta ni ko looy yuuxu? Mu ni ko aaya bii moo tax ma gëm ni mënatumaa jur yenent, ndax yenent yi jeex na, ndax xatama nubuwata.
Mais dinaa jur koo xam ni fu nu ko tuddee tudd Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Cheikhul Khadim. Moo tax doom ju baax jigéen a koy jaayante, Imam Ali. Jigéen rek a mën a taxaw ci kër ni dinaa fi jur sàcc yu mat sëkk, mu jur sàcc yu ay. Waaw, jigéen rek ko mën a dogu, góor mënu ko de, wallaay góor mënu ko. Moo tax jigéen mooy magasin wu Yàlla. Soxna Jaara ni ko man de dinaa jur asamaan, te ku ne xam na ni jant ak weer asamaan a leen tiim. Dégg nga wax ci fa tabarakallahu, jaayante boobu moo waral mu jur asamaan muy Cheikhul Khadim, jant ba di maam Cheikh Anta Mbacke, weer wa di Serigne Afia. Kon ñoom ñaar liñ jaayante woon ñëw na de. Dégg nga wax ji, mu def fi lu rëy ba am màggalam gu rëy gi di 18 safar, tombeeg bisu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Ah, moo tax keroog moom Cheikhul Khadim bi ko waajuram wu góor Maam Mor Anta Sali yégée ni am na mbir yu nekk ci moom, mu woo ko pour xam li nekk ci moom lan la. Mu ni ko dama lay dénk ay mbir. Mu ni ko yan mbir nga may dénk? Te boobu mi ngi nekk xale de. Waajuram Maam Mor Anta Sali ni ko damay ñaan su ma génnee àdduna nañ ma suul déqale. Mu ni ko bi ci topp, mu ni ko sama soxna si ci kër gi di soxna Faati Isa, ëmb bi mu ëmb bu doom ji juddoo damaa bëgg nga yaral ma ko. Mu ni ko bi ci topp, mu ni ko damaa bëgg bu sukuraat jotee bu ma sonn ci sukuraat. Mu ni ko ñeenteel bi, mu ni ko bu ma deewee nang ma booleeg Sayyidina Muhammad mu dugal ma àjjana. Serigne Touba ni ko bàyyi dégg naa say kàddu. Mu ni ko loo njëkk a wax? Mu ni ko dama ni bu ma génnee àdduna nañ ma suul déqale. Serigne Touba ni ko bàyyi takkal say bagage te xam ne fa ngay fanaani tey. Ku mës a gis lii? Mu ni ko bi ci topp, mu ni ko damaa bëgg soxna Faati Isa mii ci kër gi di sama tante, ëmb bi mu ëmb doom ji góor la. Serigne Touba ni ko bu juddoo dinaa def ci moom loo xam ni bàyyi mosoo koo def say doom, mooy Serigne Massamba. Leer na. Mu ni ko bi ci topp, mu ni ko sukuraat dana mel ni mbott bu génn ci géej gi dal ci dex bi, diggante boobu tàngaay wu ko fi war a sonal du ko gis. Mu ni ko ñeenteel bi, mu ni ko nga teg ma ci loxo Seydina Muhammad. Mu ni ko nag insha Allahu man Cheikhul Khadim maa lay yëkkati teg la ci loxo Sayyidina Muhammad borom raamal wara nayla fadlin mushriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Xanaa leer na. Waaye may yi mu am yëpp kañ la ko am? Ci biir safar. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nag taajul aarifin mu middi kulli awliya rahmaani nag Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Xam nga lu tax?
Waaw Pape, baal ma,
Ah,
damaa bëgg. Ana soppay Seexul Xadiim yi?
ñëpp ngi fi.
Taalibe Seexul Xadiim yi ana mu? Ñëpp a ngi fi. Yéen ñëpp a ngi fi.
Màgget am addiya yeneen bi, bismillah.
Damaa bëgg ngeen teral Oustaz Pape Sarr, jox ko hadiya Seexul Xadiim.
Déedéet ba may ma ma continuer, may ma ma continuer,
Oustaz, baal ma, baal ma, baal ma.
waa xaaral may ma continuer.
Bala ngaa yeggali, bala moo yeggali lii, damaa bëgg ñu jox ko hadiya Seexul Xadiim. Ku tegoog man loxo ëllëg yowmal xiyaam li Seyduna Muhammad di joxe, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Jug leen.
Soxna Jaara Jaara, Soxna Jaara Jaara, Soxna Jaara Maam Jaara, du mel
Kii may ma, maa ngi ñëw, dimbali ma rek, dimbali ma. Ne Maam Jaara, Soxna Jaara, Jaara, Soxna Jaara, Jaara, Soxna Jaara, Maam Jaara, ne Maam Jaara,
Soxna Jaara akay Soxna Jaara Jaara, Soxna Jaara Jaara, Soxna
Jaara, Maam Jaara,
jigéen du mel ni Maam Jaara.
Soxna Jaara, Jaara, Soxna Jaara, Jaara, Soxna Jaara, Maam Jaara, kenn melul ni Maam Jaara.
Maître mu weseng nag. Barakallahu fa tabarakallahu imam Ali, foofu lañ jaar ci soxna Jaara ngir rek wane ni jigéen moom rek moo mën a dogu lim mën a jur.